Monsieur le ministre, garde des Sceaux, Ousmane Diagne, nous parler de pression est la preuve manifeste que vous n'avez même pas conscience de ce dont il s'agit véritablement. Oui, monsieur le ministre. Il ne s'agit pas simplement de retrouver des coupables et de les jeter en prison. C'est beaucoup plus profond que cela. Monsieur le ministre de la Justice, Ousmane Diagne, il s'agit de deuil. Ce vaillant peuple sénégalais qui a su dire non là où tant d'autres peuples ont dit oui, a besoin de faire son deuil. Le deuil de nos martyrs tombés sur le champ de la résistance. Le deuil de nos enfants tués par nos propres balles. Des balles qui étaient censées les protéger. Voilà ce dont il s'agit, monsieur le ministre. Nos enfants, du fond de leur tombe, réclament justice. Il suffit simplement d'écouter attentivement pour les entendre. Et nous félicitons Son Excellence, le président de la République, Bassirou Diomaye Faye, d'avoir rappelé le caractère sacré de la volonté populaire. Oui, nous félicitons le président de la République d'avoir rappelé la sacralité de la volonté populaire. Monsieur le ministre Ousmane Diagne, la nuit porte conseil. Méditez attentivement et s'il vous plaît, faites votre travail. Simplement votre travail.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziaral, leen jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu Borom boole ñu defal jàmm. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji, borom xol bu leer bi, ki nu war a sopp, ki nu war a taxaw, ki nu war a tatagal, ki nu war a ñaanal jàmm ci réew mi. Président Diomaye, bu la Seydina Ousmane Sonko mu sell mi lebaloon timis, fay nga ko fajar. Li gën a neex ci àdduna mooy ànd ak gor, waaye li gën a métti ci àdduna mooy ànd ak gor. Gor, lu baax lu mu am dénk la, lu baax lu mu am wax la, lu baax lu mu yor jox la, lu baax lu mu xam dimbali la ca. Te noonu nga doxe sa diggante Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Wane nga sa bëgg ci moom, wane nga sa doylu ci moom, fi nga ko teg xam nañu ko, fonk gi nga ko fonk xam nañu ko, waaye wan nga nu sa dëggu, gën nga nu wan kan mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu bari dañ la toppoon ci kumpa, xamuñu lu xew, jàpp ni mbir mii ñu la jox mate woo ko. Waaye booba mbir bu sa kilifa yablee, kamu yabal da nga koy xoolee sa kàddu kilifa. Ñu bari ni Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, mais mate nga ko sëkk. Barke Seydina Muhammad, fees nga seel sees bi dell. Réew mi ne tegu ci yoon. Ku bëgg a nekk ci réew mi ci jàmm, da nga fexe tegu ci aw yoon.
Man, si histoire àdduna, gouvernement Pastef rek laa gisee gouvernement boo xam ne kenn nanguwul jël responsabilité am doon président. Daf ma jaaxal, Diomaye.
Rappeur yi Kaolack yi, waaye yéen a ñu toppee mbooro su dul mballu di caat, su dul caat du dof mii. Yow doon xam si gouvernement ku mënta génne musique bu neex, ku mënta jaay album, ku mënta indi disque d'or, yow mënoo gérer loolu, nga bëgg ne da ngay dugg si loo xam ne 18 millions ñoo ko bokk. Yéen foo leen toj? Yéen effort bii ngeen def, soo leen ko defoon si seen musique bii, indil ñu ay disque d'or, indil ñu ay disque platine. Mais yéen tojoo leen fenn, yéen ñëpp daw ngeen immigré ji. Ah, ngeen bëgg ñoo sonal. Si yeboo na ngeen jënd conteneur Doliprane, Doliprane xaw ma nan, ndax ñi dañ fi yàgg de, 50 ans di ngeen ko angoog ñoom, parce que yéen da ngeen a soxor. Ñu wax leen liberté d'expression, ngeen takk rajo yi teg ne loolu mooy intelligence. Déedéet, nit soo wax nekkee si réew, soo waxee dafa war a am njëriñ. Mais yéen rappeurs yi, may leen ñu jàmm. Dem leen def ni ñoom ay diip ngax ke bi leen da woy lu neex, boobaa gars yi consommé. Mais ñàkk ngeen fay de, gouvernement suba, gouvernement ëllëg. Boo yéen périmé ngeen de, te ñu xewi ngeen balaa ngeen koy xam. Maa bëggoon ngeen génn le 12, ñu noq leen noq yu metti.
Xam nga gars yi ngay xaru de. Nee na lu tax boolewul leen ci gars yi noonu. Dëgg Yàlla nag, ay dof dañoo defu dara ci pale bi, defu dara ci pale bi. Wax dëgg Yàlla, ba pale bi nit ñi daan fa woo nit ñi. Yéen buñ leen woowoon sax, Fatou Ab dafa nekkoon ci journaliste boo xam ne xaw naa nite te ban. Waaw, ay dof dong nga fay toog, ñi ngay gis ñuy wax ñëpp wérul. Mënoon dugg ca pale ba gaañ Jomaay wala ñu gaañ njabootam gi. Loolu nag wóorul, du leen fa woo de.
Problème bi du ci ñun de, ci yéen la. Bis bu ngeen amee ku normal ku ngeen ñu mën a indil rek, ñoo xam ne kii ku nite la. Ay kadeer ak gaa yi dof yooyu wéru leen, dëgg Yàlla du leen woo de.
Ousmane Sonko moo fi nekk, moom la ñu bëgg. Lu si waay man. Badara Gadiaga, yow lan nga liggéeyal Sénégal? Lan la sa baay liggéeyal Sénégal? Lan la sa yaay liggéeyal Sénégal? Ba tey yow mii di wax, lan nga liggéeyal Sénégal? Politique see bu nëb, bu xeeñ, bu daanu, bu bon bu nga doon. Mosoo am benn lijaasa si politique. Palmarès bu bon, wax ju bon, xalaat bu bon, jëf ju bon. Badara Gadiaga, si loolu nga dëkk. Ñun lijjanti wuñ la, bàyyi wuñ la xel, ndax xam nga lan moo ñu soxal? Sénégal gu dëggu, Sénégal gu baax, ndax si loxoy Ousmane Sonko la nekk. Ñun gëmuñu leen, duul fen, wax lu dul dëgg, yàq doomu aadama ngeen fi nekkee. Badara Gadiaga, ñun lijjanti wuñ la, bàyyi wuñ la xel. Ousmane Sonko rek la ñuy topp. Ku bëggul Ousmane Sonko, bëgguñu la. Ñun Ousmane la ñu bëgg. Yéen ñi bañ Ousmane Sonko, seeni yeeli ndey, seeni tànki baay, ñun Ousmane Sonko rek.
Jomaay saa yu génnee rek tas yaakaaru opposition bi. Opposition bi diggante bu tas la ñuy xaar. Saa yu Jomaay génnee gën a tas seen yaakaar. Nee na leen: "Je veux un premier ministre hyper fort." Loolu de mooy géej gi am na ndox, kenn mun si dara, naan leen galaas.
Man si histoire àdduna, si histoire àdduna, gouvernement Pastef rek laa gisee gouvernement boo xam ne kenn nanguwul jël responsabilité am doon président. Daf ma jaaxal. Diomaye.
Rappeur yi Kaolack yi, waaye yéen a ñu toppee mbooro su dul mballu di caat, su dul caat du dof mii. Yow doon xam si gouvernement ku mënta génne musique bu neex, ku mënta jaay album, ku mënta indi disque d'or, yow mënoo gérer loolu, nga bëgg ne da ngay dugg si loo xam ne 18 millions ñoo ko bokk. Yéen foo leen toj? Yéen effort bii ngeen def, soo leen ko defoon si seen musique bii, indil ñu ay disque d'or, indil ñu ay disque platine. Mais yéen tojoo leen fenn, yéen ñëpp daw ngeen immigré ji. Ah, ngeen bëgg ñoo sonal. Si yeboo na ngeen jënd conteneur Doliprane, Doliprane xaw ma nan, ndax ñi dañ fi yàgg de, 50 ans di ngeen ko angoog ñoom, parce que yéen da ngeen a soxor. Ñu wax leen liberté d'expression, ngeen takk rajo yi teg ne loolu mooy intelligence. Déedéet, nit soo wax nekkee si réew, soo waxee dafa war a am njëriñ. Mais yéen rappeurs yi, may leen ñu jàmm. Dem leen def ni ñoom ay diip ngax ke leen da woy lu neex, boobaa gars yi consommé. Mais ñàkk ngeen fay de, gouvernement suba, gouvernement ëllëg. Boo yéen périmé ngeen de, te ñu xewi ngeen balaa ngeen koy xam. Maa bëggoon ngeen génn le 12, ñu noq leen noq yu metti.
Rahimi alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu, leen ziyaara, di leen bal xaq ci julli gi, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla nangul nu suñuy jaamu, Yàlla jéggal nu suñuy rëcc-rëcc. Di dikk rek fas yéene waxtaan ak mbokki sénégalais yi, di wax ni nanu sant Yàlla noonu sénégalais yi, ndax Yàlla bëgg nu kat ak am ci nun yërmande. Moo tax ba mu amee nit ñu doy waar ñu jiite woon réew mi, di régime président Macky Sall, jàpp réew mi, caxat caxatee alal ji, am ci ñu bari ci ñoom luubal alalu réew mi ba yóbbu réew mi foo xamante ne bi metti na lool. Waaye ànd ak lépp, Yàlla jox ñu ay njiit yoo xam ne seen bopp taxu leen a jug, waaye Yàlla kese leen tax a jug, di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Jug taxaw temm, jug taxaw temm, fàtte seen bopp, jug taxaw temm ngir Sénégal. Lépp lu ñu mën suba, ngoon, guddeeg bëccëg ña nga ca. Kon waruñoo nangu nag waaye di yëkkati kàddu yoo xamante ni bi tegginiwut di ko jëme ci ñoom. Moo tax man damay ànd ak Serigne Cheikh Bara Ndiaye ci li mu wax, di ànd ak ku mel ne Lamine Daaru, di ànd ak ku mel ne Ndiaye Touba, di ànd ak ku mel ne Azoura Fallou, waaye di ànd ak képp koo xamante ni bi dafa jug taxaw rek ngir défendre projet bi, waaye jug taxaw ngir défendre le président Ousmane Sonko. Ndax plateau boobu Badara Gadiaga doon yëkkati kaddu yu ñàkk teggin yooyu di ko jëmee ci honorable député monsieur Amadou Ba, non seulement tooñ na ko, waaye monsieur Ousmane Sonko lan moo ci yoonam ba mu yëkki kaddu yu ñaaw yooyu di ko jëmee ci moom? Kon nag ñi taxaw wax ne ku tuddati seen kilifa ñu tudd sa kilifa, na leen wóor ne buñ bàyyi loolu, buñ tuddee seen kilifa day ñoom ñoo tooñ seen bopp. Ndax nag man i'tada aleykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada. Kenn ku ne am nga droit ku la tooñ nga fay ca kem nam la tooñe. Bu donte ne jàngoon nañ wal kaazimina al ghayza wal aafina anin naas, waaye comme neexit nag am nga droit fayu. May wax nag ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu. Bañ nit ki ak noonu moom bu mu tax mukk nga maandu ci moom, bu mu tax mukk wax dëgg Yàlla nga war a mën a seede ci moom lu baax.
Le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye andi nañ ci réew mi loo xamante ni bii depuis ca Senghor ba tey jii amul benn président boo xam ne mos na ko fi indi. Yàlla rek a tax ñuy wax, ndax wa ma shahidna illa bima alim na. Réew mi fi mu toll metti na, ndax milliards yi lu ci baree baree bari waa régime président Macky Sall sàcc nañ ko, waaye ànd ak lépp ñu ngi góorgóorlu. Ata ngi nii jël nañ réew mi, ñu ngi fay salaire yi, tabaarakallaahu, di wàññi sax nag dund bi, ndax soble wàññi nañ ko, wàññi nañ pombiteer, wàññi nañ ceeb, wàññi nañ mburu, courant bi sax wàññi nañ ko. Kon ñooñu wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama. Ay jëmm lañ yoo xamante ni bii ku dib sénégalais même boo ànd ak ñoom sax yéene wu leen réussite, toogal nga maandu. Waaye nag di yëkki kàddu yu ñaaw di ko jëmee ci ñoom, loola yaakaar naa ne ak nit fekkewu ko. Li may wax nag di ko wax rek, ñi yëkkati kàddu yu ñaaw di ko jëmee ci le président Ousmane Sonko dañuy sonn seen bopp rek, waaye liñ bëgg duñ ko am mukk. Ndax nag alkalbu yambax wal qaafila tasiir. Waaw, le chien moom aboie et la caravane passe. Président Ousmane Sonko keroog ba mu taxawee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy roy waayam ci wàllu politique, laa ne booy boo ñëpp noppi. Te ci barkeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa mu bëgg a àgge Sénégal, moom ak son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, incha Allah dañ ko fa àggale ci na am abay naa. Kon nañ ci rafet rek te ànd ak ñoom te xam ne loolu moo dogalu suñu borom. Di wàcce foofu kàddu yi, di ñaanal ñëpp jàmm nag. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.